Rek mooy fànn gu ne rek ku ne ca kaw daana ñëw fekk Sëñ Tuubaa. Ca la Sëñ Basiiru kon far jàng fànn yim soxla woon yépp. Amutoon nag jenn yit ju dul topp Sëñ Tuubaa, topp Sëñ Tuubaa lam ko digal mu di ko def ak sàkku xam-xam. Xam-xam nag demoon na ca ba moom daanaka mën nga ne moom ñaareelu turam mooy xam-xam, wala ñetteelu turam. Ñëpp maase nañ seere xam-xamu Sëñ Basiiru, te boroom xam-xam yi kenn jiituwu leen ci. Sëñ Moustapha Abdourahman Lo mi ma la tuddal léegi, boo demee ci Muhammadul Bachir shaxsiyatun xaalida, téereem boobu mu bind, te xamoon Sëñ Bachir lool, di boroom xam-xam boole ci. Nee na maanaam Sëñ Bachir bu dee ci fiqhul islaami yi, xam-xam boobu saxanoon rek nga mën a tëkkaleeg Sëñ Basiiru wala Ibnul Qayyim wala Ibnul Qasim. Ñooñu boroom xam-xam yi xam nañ ne ñu géeju lañu lool ci xam-xamu fiqh, xam-xamu sharia.